Ba pare boole seeg dëkk biir jàmm gën, kum ëppalewul biir jàmm gën, déggoo li ma la wax, ëppale woo ko jàmm gën.
Vraiment war nañ bàyyi jàmbur.
Billaay, déggoo li ma la wax, déggoo dama ne du foofu du bàyyi jàmbur de. Maanaam tey jii nii dafa am wax yoo xamante ne maanaam gis nga ñi nga gis ñuy génn di wax noonu moor, gis nga ñooñu duñu ay duñu.
Léegi pour mu expliquer leen balaa ngeen ñu continuer, nga am lu leen leer ci li ma bëgg a teg, mooy Seck mi mu ngi wax ci diggante Baba Jaxal, Liss Ndiago ak Diop 2. Baba Jaxal actuellement Sam-Sam la dëkk, mais gën wàllam jàmm gën la Sam-Sam ak Yëmbal. Léegi booy Liss Ndiago yi ak ñam Laurent ñoo koy waa bëgg a tere daal biir jàmm gën, parce que nee nañ ko ne dafa am lien ak Diop 2, c'est ça le problème. Léegi ci loolu la Seck di wax di pour daal defar daal, ngeen déglu ko ñaanandoo. Aca gaay, let's go. Bu leen fàtte di abonné, laal cloche de notification sur TK TV, lamb, football, volleyball, handball, basketball et tout, sport, politique, culture, lépp daal. Aca gaay.
Di waa yooyu yeetation la quoi, yeetation la quoi.
Baba Jaxal fu mu amee sens interdit fii nii laa la wax ni, kon xam jàppal ne maanaam Liss Ndiago dafay am sens interdit fii.
Yeetation la.
Mu ne laa la wax ni déggoo jàmm gën, képp ku fa dëkk bëgg maanaam tey jii nii maanaam bëgg jàmm bëgg salaam, da nga naan Liss Ndiago jugal nga dem entraîné ji. Nga xamante ne
Loolu de mooy wax bi.
Déggoo, du lamb ay tey jii nii ay kanam bu ñaaw wala affaire u bandi wala ñàngal wala loo xamante ne nii mooy daan Diop 2. Diop 2 loolu daanu ko de, xam nga la moo koy daan? Dem liggéey ndey lu métti. Entraîné ànd ak say gaan yi la def mbër, say xarit yi la xamante ne nii ñoo la def mbër, ñooñu bu ñu waxee nga leen di déggal. Mais gis nga booy ànd ak ay nit yoo xamante ne nii maanaam kenn du wax nga dégg. Si nga déglu ma la wax nii, yow maanaam li la neex rek boo yaakaaree ne maanaam tey jii da ngay saxaar rek mais doo takk. Liss Ndiago licence bi muy bëree man maa ko defar. Déggoo li ma la, licence bi muy bëree man maa ko defar, man maa yëkkati suma xaalis laa la wax ni jox ko moom mu dem defari licence. Liss Ndiago man maay ki nga xamante ne ni maa la yor 2 ans wala 3 ans yoo xamante ne nii, billaay wallaay taala, maa yëkkati man suma xaalis di la jox. Gis nga nag lii ñëw nii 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 jàmm gën di la ko raay raayale wala ñu la koy nëpp nëppalee laa la wax nii, déggoo li ma la, dañ lay nax. Demal nga entraîné ji, ku la wax demal, ku la waxul demal nga entraîné ji, dalay nax. Diop 2 lim la rawee dafa bëri ci entraînement, bu yeboo nga jug dem entraîné ji bu baax a baax a baax a baax.
Est-ce que nekkul communication bu njëkk bi ñu njëkk a def nekkul woon tey ñoom ñu encouragé motiver Liss, xam nga mu xam combat bi mu am, comprendre nga, pas ay dugg si kaaw ay 100% yëmbal ak ay jaxa baaba jaxal ak nangam nangam, comprendre nga? Parce que tey boo xoolee wax boobu noonu dafa am rek booy commencé live teg fii vidéo saagante waxante yu ñaaw yoo xam ne nii franchement da nga koy déglu da ngay rus sax quoi, waaw.
Loolu dafa ñaaw. Wala déggoo li ma la wax?
Dafa ñaaw quoi.
Dafa ñaaw parce que
nit yoo xam ne da ngeen doon ànd ngeen nekk ay nit.
Tëkku dañoo war a tëkku koo xamante ne nii maanaam tey jii nii mooy loolu, te loolu yëpp tey jii kenn waralu ko lu dul Laurent Ndiago moo waral loolu.
Cheikh maa ngi lay ziar.
Parce que moom moo njëkk a génn maanaam tey jii nii di am ku muy dévier ku mu dul dévier tey jii nii. Est-ce que dëgg la wax ji da ko leeralul, mais tey jii bu ko leeralee moom moo dévier koo xamante ne nii maanaam waru ko dévier pour lan. Jàmm gën dafa yaatu de, jàmm gën dafa bëri ay mbër, jàmm gën dafa bëri ay xale yoo xamante ne ay champion lañ. Dégg nga, jàmm gën du Liss Ndiago kese moo fa nekk, du Siteu kese moo fa nekk de. Bu yeboo ñu def loolu si seen bopp yi bu baax, ay relève ñoo fa nekk yoo xamante ne nii ñoo gën a bon Siteu si saayir ak si baatin, ñoo gën a bon Liss Ndiago si saayir ak si baatin. Xam nga lan moo lay génne? Yar ak teggin kese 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 nga mën a wane wala nga mën ko jaay laa la wax nii, billaay wallaay taalaay, ñu mën a ànd ak yow maanaam si li nga bëgg. Mais déggoo li ma la wax nii, leneen lu dul loolu noonu maanaam lu dul taalibe ak yar ak teggin boo ko jaayee da ngay waay di loo sa bopp. Waaw, lamb du affaire bandi.
Mais léegi tey combat bii nii maanaam combat bi mu jël nii Par rapport ak fi mu jugee moom Liss Ndiago, sànq yaa ngi koy wax nga ne combat bi ko wax lu mu dem liggéeyi, wax ko dëgg.
Mor. Déggoo, gis nga, xam nga tey jii nii combat bi mu jël nii, gis nga, wax naa la ko sànq, nee naa la yëmbal ak jàmm gën dañoo nekk benn boo xamante ne nii tey jii nii maanaam gis nga nit ku nekk lii la doon ñaan. Gis nga Pikine ak
Gànna mu nga siyaar.
Gis nga Pikine ak jàmm gën, xam nga tey jii nii boo xoolee benn la. Mais gis nga Siteu bi mu génnee si làmb tey jii nii jàmm gën maanaam dafa téye boppam si làmb. Si déggul ma la, mais teewul tey jii nii pourtant ba léegi nii yaa ngi gis jàmm si diggante bi maanaam tey jii nii maanaam parce que lan la bëre wuñu. Kon tey jii nii maanaam tey làmb Diop 2 bu taxawee moom ak Liss Ndiago tey jii nii Diop 2 dégg nga ko dafa wax wax ju rafet. Bu ko neexoon tey jii mu communiquer noo xamante ne nii bu ko neexee ay nitam génn def lu leen saf, wax lu leen saf. Parce que tey gis nga tey jii nii maanaam jàmm ga nekkul Liss Ndiago kese moo fay mbër. Gis nga déggul ma la, yëmbal nekkul Liss Diop 2 kese moo fay mbër. Kon tey jii nii maanaam ñaari gox yooyu noonu tey bu ñu leen boolee ñoom ñaar ñëpp ñu daje tey jii nii ñoom ñaar ñu daje nekk gox yoo xamante ne nii maanaam dañoo jegeyantoo. Yow mbër bi booy communiquer xam nga lan lañ war a communiquer loo xamante ne nii maanaam jàmm si supporters yi parce que gis nga sacrifice yi am yëpp du nekk si mbër bi. Ci supporters yi lay metti.
Ñoom ñoo koy dund quoi.
Ci àndandoo mbër yi lay metti, ñoom ñoo koy dund. Kon tey jii nii yow mbër bi tey jii nii maanaam yow xam nga lan nga war a def maanaam communiquer ni nga xamante ne ni maanaam tey jii nii sa benn supporter du si gaañu, sa benn supporter du si xureeku, sa benn supporter du si nekk si ay jafe-jafe. Mor, mais tey jii lamb bu des 6 mois tey jii nii boo ko buñ ko bëggee ñëw communiquer noo xamante ne ni maanaam après katal ñappal la, non, loolu c'est loolu baaxul kay, loolu xalaatuñ ko gis nga tey jii nii.
Dafa teel, dafa teel, surtout diggante sam-sam fii ak jàmm gën.
Te waxuma sam-sam, man dama jéggi sam-sam, déggoo ma sa xool dama ne Baba Jaxal fi mu dëkk laa nit mënu ko génne si jàmm gën laa la wax ni. Xam nga lan lañ mën kay maanaam tey jii nii saagante taxaw waxante lu ñaaw defante lu ñaaw kese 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 lañ mën ak maanaam tey jii nii jàmm gën ak jàmm gën xeex si suñu biir rek. Kese lañ mën mais mënuñu leneen laa la wax ni si Baba Jaxal.
Combat bi du Baba Jaxal sax, Baba Jaxal yi waaye Baba Jaxal la yorom ñëw si combat bi.
Ma ne la de waa léegi nag kon tey jii nii yow kon tey jii kii wax xam nga kan la war a waxal. Liss Ndiago ndey mbili gi ne ko xee mu ne laa nga ne ko demal nga liggéey nga entraîné ji. Mor, Liss Ndiago bi ngay gis nii tey jii nii Mor tey jii nii maanaam yow boo ko gisee nii ak ni combat bi taxaw ne bu la neexee yow sa xel bu la neexee sax yow da ngay tiit. Parce que maanaam tey jii nii bu dee si entraînement la tey jii nii maanaam li ko Diop de rawee si entraînement nii nii dafa bëri. Dara waralu ko lu dul maanaam topp ay boy yoo xamante ne nii maanaam tey jii kenn waxu la si dëgg. See dëggul ma la defet boo ko amee da ngay dem nga lëlu nga xool li nga xamante ni moo la manqué xool déglu sa staff déglu say mag déglu say ñi nga xamante ne moom ñoom nga war a déglu. Mais boo jàppee ne maanaam da ngay taxaw si nekk si panel wala nga nekk si yoo xamante ne nii maanaam mooy loolu tey jii nii maanaam yow da ngay dem entraîné ji.
Mais saa bi combat bi des na 6 mois war na si mën a am lu mu soxla.
Te ko combat bi mën nga si am lépp li nga soxla lépp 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 li nga soxla lépp mën nga ko si am mais maanaam li la koy may maanaam day nekk li nga xamante ne nii maanaam yow looy décider la looy bëgg la ak loo xamante ne nii day nekk si yow mu nekk si sa intérieur dëggu nga mu nekk lu dëggu si sa yow.
Bala la see kenn woo ñëpp fekk la si ñëpp fekk la si.
Mais buñ ko bëggee def maanaam combat boo xamante ne nii maanaam tey jii nii combat supporter lay doon combat waxante lu ñaaw lay doon après si.
Combat règlement de compte.
Combat boobu noonu day métti te buy métti lii métti lépp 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 si ñun lay métti.
Dëgg la de.
Waaw kon moom ñoom mbër bi si boppam jot na moom mu génn moom ñu xamal leen ñu xamal ne maanaam tey jii nii yow ay Baba Jaxal yi Baba Jaxal nit mënu ko génne biir jàmm gën ak li ko wër. Barki Serigne Touba.
Lu leer. Lu leer nga wax.
Waaw.
Ku leen mën di xalamal ak ku leen mën di lii, bu yeboo loolu ñu def ko si seen bopp bu baax a baax a baax. Baba Jaxal du nit ku ko mën a génn biir Jàmm Gën ak li ko wër.
Man pour man combat bi ni ko gars yi ni ñu ko teel a abordé nii pour man baaxul de. Waaw, ni ñu ko teel a abordé nii baaxul quoi.
C'est Vinicius Senior, c'est Vinicius.
Et Lamine Yamal pour marquer le troisième but qui était contré avec le bras de réussite qui.